Suñu bassin juste ci fin koor gi. Boobu léegi nag ñu ngi ci topp. Bon, d'après ñoom li ñuy wax mooy procureur dafa classé dossier bi.
Yow tekki ak yelleef teg ci suuf, ñoom de defuñu wareef, dëkk di fitnal askan bi féete suuf. Dinañ filmer mu leer, ñëpp gis bi ngeen ñu bundu xataal, deret bu ñu tuur yëgal ko bile nguur. Tekki ak yelleef teg ci suuf, ñoom de defuñu wareef, dëkk di fitnal askan bi féete suuf. Dinañ filmer mu leer, ñëpp gis bi ngeen ñu bundu xataal, deret bu ñu tuur yëgal ko bile nguur.
Bu sama nekk amoon caméra, kon ba léegi leer na. Sama gàlle la ñu ma fekk, ne ma naar bi nee na yaa sàcc tiseem Sekk Njaay, wax ñu kan nga ko jaay. Kenn mënul xam lan laa fa lay, ndax dañ ma dóor, dañ ma rey. Li génn ñoo ko bind, duñ tàppee lu leen di dugal. Journal bi titré mbër laa, dama xeex ak ñoom di sosal. Bàyyi ginnaaw njaboot ak doom yi, doogo dugg dunya. Bësal ma rouge filmé PV du setal ba doole.
Dañ ma ëpp baat, jaay ma doole, ndaxte bëtu sàcc lañ ma xoole. Laata ma jot a wax lañ ma képp tëj na ma beneen baat moo ma yoole, yóbbu ma brigade torturé. Bëgg ma nangu loolu ma deful, teewul ma weddi lépp ne leen nekkul. Taxul ñu tegi tànk ne ma jeexul. Xaju guddi jot, ñoom ñu delluwaat sama kër di doxi ni benn sàcc tëb muré, wàcce fa fitna, jël sama sœur bi képp ma yóbbuwaat biir police, ñu gën di ma xoqatal, sotti ma seen biir yaxtaal, ma tàmbale tàkk di wër fu ma jàpp jële ji hôpital. Tekki ak yelleef teg ci suuf, ñoom de defuñu wareef, dëkk di fitnal askan bi féete suuf. Dinañ filmer mu leer, ñëpp gis bi ngeen ñu bundu xataal, deret bu ñuy tuur yëgal ko bile nguur. Tekki ak yelleef.
Ak ak yelleef la ñu daggate.
Dëkk di fitnal
ci fenn ba ñu faate.
Filmer mu leer.
Police di def trop de dégâts, deret ko bëree takk ci.
Sens interdit la auto police mbëkkee Abdoulaye Timéra. Wax ma daan bu tegu ci loosu coy bu rey Timéra. Ex tali centenaire bëri choc ñu film la. Kaso violence policière mel ni sunu diine la. Def na léegi 2 at ci nguuru Macky mujjul fenn. Ay nit yuy taal seen bopp si nguuru Macky mujjul fenn. Benn pomme de terre mënul yàq sàkk donju xeer. Coowu takk der ni Jakarta ya ca Fatick mer.
Ñun daal gis nañ bopp bi ay neewi neewi, gis nañ benn lu mel ni lifu courant boo xamante ni dañ ko dóor ba mu ñëw si ker nopp bi. Ñun ñu ngay photo yi, ñu ngay vidéo yi.
Borom doole laa jotel, police jël si ma taxi, nii mandat nii plainte, injustice ci police bi fees fa dell. Jël si ma booru 15 heures, ki ma jotel jox leen paper, doole ci dëgg doon vainqueur, kaaraange soppaliku doon terreur. 18 heures police bee ngi boom, abus de pouvoir gan di bomb. Nee nañu woo yaay, dama xaw sama bopp laa yeew ci buum. Man la Iliman Touré, biir police la sama sang coulé, autopsie bi dañ ko maaguyee, samay doom rek a yàqule.
Tekki ak yelleef teg ci suuf, ñoom de defuñu wareef, dëkk di fitnal askan bi féete suuf. Dinañ filmer mu leer, ñëpp gis bi ngeen ñu bundu xataal, deret bu ñuy tuur yëgal ko bile nguur. Tekki ak yelleef.
Ak ak yelleef la ñu daggate.
Dëkk di fitnal
ci fenn ba ñu faate.
Filmer mu leer.
Police di def trop de dégâts, deret ko bëree takk ci.
Abdoulaye Timéra moo nekkoon caatu yaayam, doon ko dimbali, doon liggéey tapissier la doon liggéey. Tey jii nii yaayam bu ma gisee day jooy rek. Ñu xam ni kii ñu policiers yi rey tey jii nii, amaana bu doonoon seen doom du mu demee nii. Mais comme que dañ naan ay doomu baadoo lañ, seen yoon nekk, bind lu leen neex, bind seen communiqué et tout, bind lu leen neex. Moo tax dëkk bii nii Sénégal, boo fi nekkee boo amul doole rek perte nga.
Yeah, doy na waar ndeysaan, doy na waar trop. Réew maa ngi noonu, baadoola mooy siim ñaq, baadoola mooy siim cere buur. Réew maa ngi noonu, di réew borom doole,
Ñu xam ni kii rey tey jii nii amaana
di réew buur buy tegu ci kaw baadoola.
Mais comme que dañ naan seen yoon nekk, bind
Waaye réew maa ngi noonu, muy réew séddoo, réew boo xam ne nguur gu ñëw
Dëkk bii nii Sénégal, boo fi nekkee boo amul doole rek perte nga.
Jokkoo ak justice bi, xaritoo justice bi, xaritoo police bi, ñu fas yéene nag dal ci kaw baadoola yi nga xam ne ñoo leen fal, ñoo leen fi teg, muy mel ni golo di bay, baabun di dundee. Muy li nga xam ne nag doy na waar lool lool lool, kéemtaani na. Kenn mënul wax lii lan la, kenn mënul wax lii lan la. Policiers yi rey nañ ñu bare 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 ci Ay Sénégalais, waaye am na Sénégalais yoo xam ne yéegaluñ ko seen yaram. Ñoom ña ngay rey seen bopp ci Amérique bi nga xam ne mosuñoo dugg avion. Buñ toogee fenn ñu leen di puus rek, ci buret lañ toog, ci buret lañ toog, ñu leen di puus. Waaye ña nga taxaw tey jii mel na ay Américain lay reyanteel, Américain yu leen xamul, Américain yu leen yëgul, Américain yoo xam xamuñ sax seen existence. Ku nekk ngay taxaw tey jii naan na ngay waxal Amérique, naan Floyd, justice pour Floyd. Waaye xamuñu ni Ablaye Timéra ci scooter la nekkoon. Policiers yi ci sens interdit lañ doon jaar ci Médina, fees dell ci caméra, jaar ci kawam, rey ko mu sedd guy. Xaritam boobu ndeysaan moom mooy wax nii bu demee kër ñoom Ablaye Timéra, yaay ji di jooy ndax scooter bi ba ñuy dem moom moo supporté woon Ablaye Timéra. Ah, oto police bi mbëkk leen, rey doomu jàmbur ji. Ba léegi France daal di xëddeen. Mu mel ni nag ndeysaan Sénégal, boo doonee baadoola am nga ñaari problème, mooy sab ñàkk ak baadoola yi lay beddi. Maanaam baadoola war a ànd ak baadoola, ñu ànd xeex buur, waaye buur day leen di diviser, baadoola di rey moroomu baadoolaam, baadoola yéene safaan moroomu baadoolaam, waaye baadoola nekk ci internet bi di saaga moroomu baadoolaam, te ñu bokk benn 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 xeex bu ñuy def. Li nag mooy Sénégal. Ñii dinañ taxaw ñu xeex te Yàlla tax, waaye ñeneen ñi dinañ taxaw ñoom tamit ne du fi dal. Li ngeen di xeex, même bu dee suñu intérêt la, ah, du fi dal. Boo leen laajee nag lan moo waral ma leen ma lay xeexal nga may noonoo, mënu la wax lu ko waral. Da ngay gis rek nit na sax moom neexuma, dama ko bañ, te musul ko gis, musul a gis, xamula, xamula ci ndey, xamula ci baay, te nga bàyyi sa àdduna, bàyyi sa doole, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa famille sax ngir intérêt. Amaana tey ji xamu ko, xamul ni sa baay bàyyi na la ndax combat bi, xamul ni sa yaay bàyyi na la ndax combat bi, xamul ni say kër bedd nañ la, sa waa kër bedd nañ la ndax combat bi, combat boo xam ne combat am la moom. Kon nag ah, ñëpp a ngi indi ñëw de, ñi indi ñëw, gor yaa ngi indi ñëw. Lii Mass Black Diamonds moo ko def, Rex T, Gaston Barrio, ñëpp a ngi indi ñëw. Waaw, ñi mooy ay artistes yi nga xam ne ñi nga indi ñëw. Nit dafa nga indi ñëw fële, Leuz Def Tekk nga indi ñëw, Guy Marius Sagna nga indi ñëw. Ñëpp a ngi taxaw nag, xam ne nag waxtu jot na nag, ñëpp ne déedéet, ça suffit, ça suffit, ça suffit. Kon nag Sénégal, yéen a ngi noonu. Ku ci nekk war nga cee jeter sa grain de sel, ku ci nekk war nga cee jeter sa xel ak sa xalaat ak sa gis-gis ci ñi réew mi di doxee. Macky Sall nag, sincèrement, gars yi bañ nañ ko lool. Boo demee xool ci page am Macky Sall ci internet bi, Facebook bi, ñëpp nga saaga ndey, 2000 commentaires, ñëpp a ko saaga ndey, ñëpp, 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 ñëpp. Gisuma kenn ku wax ci moom lu rafet. Ba may lire 2000 commentaires yëpp négatif, yow fee chier, yow jóge fi, yow fokk lépp, saaga bu ne. Ma yaakaar ne war na mun a xam ni gars yi bëggatuñ ko, war na mun a xam ni gars yi doyal nañ, war na mun a xam ne nag bu dee am na xel te Sénégalais yi sës nañ, te bu continuer nii dëkk bi dina tàkk te du gënal kenn. Waaw, kon nag sama gars yi, maa ngi leen di siyaare ñëpp, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitoro, di wax ne maa fi jaaroon. Man nag injustice daf ma, ngeen baal ma, comme ni ma ko waxee démb, gis ngeen sama aalu gi, noonu laa mel, parce que àdduna dualité la. Àdduna c'est le bien et le mal, c'est le noir et le blanc, c'est gauche droite ci àdduna ak alaxira, te ajana ak safara. Nit bu nekk noonu lañ lay, noonu la Yàlla bindee. Na ma baaxee, na ma mun a ñëwee di jaay xam-xam, na ma mun a ñëwee di indi argument, noonu laa mel ni bu ma aaloo di mel ni benn animal. Donc te lenn luy Génn sama jikko boobu mooy gis injustice. Wax naa leen ni man injustice daf may dofloo, man injustice daf may fipploo, man injustice bés bu ñu may rey ci injustice lañ may reyee. Ndax injustice bu ma gisoon état bi teg ko ci kaw sénégalais yi, ci laa jógee lu ma leen wax Espagne, dagg bi bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw di xeex. Injustice boobu bu ma gisee ci Macky Sall tamit, chaque aar lu ñu bokk ñoo lànk ya ma fekk yépp maa ngi taxaw. Te dama doon def live di wax génn leen, di wax génn leen, di dem di jiite. Te tamit wax naa fi ay live yi live di wax bay jooy. Mi ngi ci sama live yi, boo leen xoolee live yi nekk ci ginnaaw, ma nekk Sénégal di wax gars yi neen dem ci marché yi. Donc am na injustice nu may def. Injustice nag laa romboon ambassade Espagne, nit yi nga xam ne dañu am droit déposer seeni visa, ñu bàyyi leen ci mbedd mi, teg fa ay barrières policières, ñu sori ambassade bi, nekk ci naaj bi, njaboot yi, sénégalais yi, seen papa yi, ñi paa bi nga xam ne doomam moo ko invité, pa bu feebar doomam moo ko bëgg a invité Espagne pour faj ko, yaay ju feebar ba bañ téye ko, doomam invité ko Espagne pour faj ko, ak doo koo xam ne dafa nekk foofu di cotiser, am ay doomam buggu mu ànd ak jabaram, ànd ak doomam ñëw foofu ci regroupement familial, ñooñu rek ko fay déposé. Ma ñëw romb fa, sama yoon new ci naaj bu tàng, ma xool gis ne buntu ambassade Espagne baa ngi ne, gaa yaa ngi fële, ñu tegal barrière ne fii yëpp vide, kenn waru fa jaar. Sama xol bon, may mel ni ku dof, commencé aalu, génn daane barrière yi, dugg ci biir ba finalement foofu tàng jër ba police espagnole yi génn, ñu dugal ma biir ambassade Espagne, biir consulat Espagne, woo police centrale nan dañuy négocier ak man. Ndakate boobu woo nañ commissaire ambassade Espagne, ambassade Espagne woo commissariat central, ñi ñëw jël si ma. Donc te pourtant sama gisuma fa sama papa buy déposé, gisuma fa sama yaay, gisuma fa sama rak, gisuma fa kenn, waaye damaa ñëw gar sama bakkan, fas yéene dee pour sénégalais yi. Te police laa mujjee, xaw ma sax ñoom nan lañ mujjee, waaye ba ma fa rombaatee 2 semaines, 3 semaines, gis naa ni barrière yooyu mujj nañ koo dindi. Ambassade Espagne boobu sax léegi changé nañ, ñi nga nekk ca corniche ba, ngandam maami kër, ñi nga nekk ca corniche ba, waaw, wetu xawma place de lan, foofu lañ nekk léegi. Donc bokk naa ci ñi ko xeex te coow jibul, bal tàkkul, suuf yëngul, télé feeñewulu ma, te naroon naa ci dem kaso. Te ñamay xeexal xawma leen ci aadama ak awa, damaa jàpp ne ay sénégalais lañ yoo xam ne seen droit lañ bafoué, yoo xam ne nasaraan yi leen di toroxal fii. Te lii, comme ni ma ko waxee woon policier espagnol yi, lii amul sax seen dëkk. Droit bi nit bu ñuul am ba ñëw di rang pour jël kayitam wala pour déposer wala pour teg ay empreinte am, lii amul Espagne. Fii ngeen ko bëgg a def parce que Macky Sall moo amul fulla, mais dañu leen woon ni réew mi am na ñu am fulla, am na ñoo xam seeni droit, am na ñoo xam ne dem nañ voyager ñëw nañ, xam nañ ni lii ngeen di def sénégalais yi du dëgg du yoon. Ma taxaw nag di ko reyante ba sama kaso xajoon ci, coo jibul, bal tàkkul, suuf yëngul, parce que dama gëm li may def. Man bugguma injustice, moo tax ma génn démb saaga ndey ba sama xol sedd, parce que dama mer, dama aalu, dama kawe woon. Foo bu Macky Sall taxawoon sama kanam, barke alxuraan, kon ma rey ko. Démb aalu naa aalu boo xam ni barke Seydina Mohamed, bu Macky Sall taxoon sama kanam ma am fetal, ma dóor ko 12 coups. Donc sénégalais yi ñi xamul gis ma naan moo laa dafay saaga, saaga moo gën a ndaw ci la ma amoon. Ay waay, ba ma amoon arme, Macky Sall jege ma, kon jour boobu di ngeen dégg ni moo laa rey na ko. Munuma seetaan injustice, munuma gis ñuy toroxal sama askan, munuma gis ñuy toroxal sama waa réew, munuma gis ñuy néewal ñi leen di néewal doole, munuma gis ñu soppi leen ay xaj, soppi leen ay mala, appauvrir leen, ñàkkloo leen ba ñu mel ni mala, ñuy xalaatee ni mala, munuma ko. Donc maa ngi leen di jéggalu yéen ñi nga xam ne yéen a seetaan sama live bi, gis saaga yi te parce que sequma ak yéen di wax di saaga. Sincèrement, am ngeen respect bi ci mam, ma am ko ci yéen, waaye ngeen jéggal ma te xam ne dama newoon ci ay maqam mer yu kawe, te lépp dama ko wax ndax Macky Sall, lépp dama ko wax pour mettit bi ma am, naqar gi ma am di gis ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Leuz Def Tek, ñoom ñeneen ak ñeneen ñuy jël di dugal ci kaso bi, ku génn keneen remplacer, ku génn keneen remplacer ko, au moment wu ñoom Ña ngay falaate, ña ngay séddoo poste ya, ña ngay sàcc milliards ya, ña ngay libéré defkatu faux billets yi, ña ngay libéré defkatu faux médicaments yi, et cetera, et cetera. Munuma seetaan man Mollah Morgun ñu jàpp baadoola di ko néewal doole, di ko toroxal, di ko fitnaal, di ko voler, di ko violer, di ko agressé, di ko tëral, di rendi. Munuma ko seetaan man. Ku ko mën a seetaan nag, ah, Yàlla may na la loolu, man dem munuma ko. Kon démb, comme sori naa Sénégal te amoon benn possibilité, la ma amoon mooy ubbi sama portable, génn ci sama mettit ak sama naqar li newoon sama xol ba vidé ko, nga xam ne bu ma tëddee nelaw. Moo tax démb vraiment guddee naa tëdd, nekk naa fi ba presque 2 heures du matin ma tëdd, laay doog a tëdd. Barke Alxuraan, ndax metti na ma lool démb. Billahi wallahi wa taala, barke laa ilaha illallah, amoon na lu ma metti lool ba ci kanamu Yàlla. Toog naa, mënuma nelaw ba 2 heures du matin. Dama sax dem wuti benn Red Bull naan ko. Toog fii, 2 heures du matin laa tëdd, 5 heures du matin ma yeewuwaat, julli samay ràkk, dem ci sama liggéey, nekk ci samay mbir. Ndax xawma kan moo mën a gis injustice di ko nelaw, waaye man mënuma ko nelaw. Xawma kan moo gis ñu jàpp baadoolo di ko néewal, di ko toroxal, di ko dugal ci kaso bi te deful, yëgul, tinul, nga mun a nelaw, waaye man Mollah Morgun, Yàlla bindewu ma noonu. Donc nag maa ngi tuub tey jéggalu ci saaga yi ak mooy déplacé wu yi nga xam ni loolu ngeen di gis, di baalu àq, parce que comme ni ma ko waxee, sequñu ko suñu diggante. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen siyaar, di leen wax ni yaakaar naa ñiy suivre sama live xam nañ ni man, comme ni ma ko waxee démb, damay aalu comme nit yëpp, nit yëpp dañuy aalu. Waaye am na ay argument yu solide yu ma mën a défendre, am na samay ay propos yu ma mën a défendre ci ay argument, ci xam-xam, waaye ci yar, parce que man àdduna yar na ma, waaye samay waajur yar nañ ma, waaye tamit niñ naan sama diine yar na ma. Ñetti yar yooyu moo am. Mooy lu ma sama baay naan ñetti dëgg am. Moo la moor sa dëgg, sama dëgg ak dëgg Yàlla. Bul wër sa dëgg, bul wër sama dëgg, wëral dëgg Yàlla. Loolu la sama baay di wax. Ñetti dëgg yi de moo am. Sama dëgg, maanaam li ma gëm man ak la nga gëm yow, waaye am na dëgg Yàlla. Bul xool la ma gëm, bul xool la nga gëm, xool la dëgg Yàlla nga wax ko. Ñetti dëgg yi ñoo am. Loolu la ma sama baay di wax. Donc bu dee ñetti yar yi tamit am naa ko. Sama baay yar na ma, ma génnati ci mbedd, am expérience de rue, mbedd yar ma, waaye sama diine yar na ma. Donc yaakaar naa ne ñàkkuma yar, te tamit sama gëstu may na ma lu ma mën a taxawee ak Sénégalais yépp taxaw, ma wax leen xam-xam, ma wax leen ci yar ak ci teggin. Waaye tamit, bu ma ko defee, wanuma leen ni man damay mer, wanuma leen ni man bu ma gisee injustice damay mel ni dof, damay tàggoog sama sago. Dama leen di fen, te bëgguma fen Sénégalais yi, te bëgguma leen nax. War nañ mun a xàmme moor bu mer ak moor bu bég ak moor bu dal. War nañ mun a xàmmee tam ni moor mii, lu mu baax baax baax, lu mu wax lu rafet rafet rafet, lu mu yaru yaru yaru, dina toll foo xam ne nag, dina mel ni gaynde, dina mel ni dof, dina mel ni ku kenn mënul contrôler. Loolu yépp ci ay maqaama nit la ne. Man nag, lenn kese moom mun a aaluloo, mooy ma gis injustice. Kon wax naa leen ni benn feebar laa yor, feebar bu may dofloo, feebar bu may tàggaleeg sama sago, feebar boo xam ni mun naa ci sax rey nit, mooy gis ñuy néewal doole nit, ñuy toroxal nit, ñuy baddi nit, beddi nit, ñu yóbbu kaso nit deful yëgul tinul, ñuy sosal nit, ñuy fenal nit pour sacrifier ko. Loolu fu mu ma fekk damay jóg, fu mu ma fekk duma nelaw, fu mu ma fekk damay dund ak fitna, fu mu ma fekk dama naan mënuma ko seetaan, il faut que ma def ci sama kéem ci lay kàttan, même bu may dee mu doon ñaar ñum rey, mais kii du dem nii rek bàyyi ma fi. Te loolu wax naa leen ko, waxuma laa sax di ko xeexal nit bu ñuul, mais barke Alxuraan, ay nasaraan sax xeexal naa leen, ñoo xam xawma leen ci Aadama ak Awa. Xool, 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 gis injustice bu ma metti, ma gis leen, bokkuma ak ñoom Aadama ak lu dul Aadama ak Awa, ma taxaw dugg ci xeex bi, Di reyante, di reyante ba tourné xool, gisatuma leen. Man ak ñooñoo ko mujje, man ak nasaraan yooyu noonu. Ñooñu daw dugg seen oto, dem jëli benn pompe à gaz, fekk ma ma taxaw, fekk dama leen escanté. Gis nga Yàlla, tuuti nit day xeeb tuuti, waaye tuuti nit bu tuuti te ànd ak dëgg dafa rëy, waaye nit bu rëy te ànd ak fen dafay tuuti. Loolu la Sénégalais yi di desee xam ñenn ñi. Gis nga nit noo tuuti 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 ànd ak dëgg Yàlla ji, da ngay bëri doole, kenn du la mën a dara. Waaye loo rëy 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 te ànd ak fen, da ngay néew doole, da ngay neex a daane. Lu may tuuti tuuti yépp, xeex yu bari dama koy gañe. Gis ñu ponkal di dund ci fen, man mii ak sama tuutiwaay ma dóor leen bañ tëdd. Dund naa ko, dundati ko. Moo tax dëgg rek moo wóor. Boo nekkee ci dëgg rek, Yàlla ànd ak yow. Te Yàlla ku mu àndal ngeen di xeex, ku mu mën a doon, bu dee Tyson sax da ngeen koy daane, bu dee Bombardier sax da ngeen koy daane. Kon nag lu am solo mooy nañuy sax ci dëgg, di dox ci dëgg, te di wax dëgg. Bu mu tourné gisatuma nasaraan yi, ñooñu dem jëli seen pompe à gaz, ñëw fekk ma ma taxaw, ñu dóor ma pompe bi daw, pis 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 pis, daw duggaat seen oto. Ma sëqat ñaari sëqat, continuer. Dama leen a dóor te mat na ñaari ponkal ñoo doon xeexe yeneen ñaari tubaab. Ma xool gis injustice bi am, ñu jàpp leen di leen saax-saaxe. Ma dugg ca, maa mujjee xeex ba, ñee dañoo daw, mais maa leen dóor bañ daw ak seen oto, barke Alxuraan, ak sama tuutiwaay ak sama ñàkkub doole. Waaye dama àndoon ak dëgg Yàlla ji, doon xeex te Yàlla rek tax, pour dimbale leen, parce que dañ leen a tooñ, bugg leen toroxal. Loolu defuma ko benn yoon, defuma ko ñaari yoon, defuma ko ñetti yoon. Donc ku koy defal nasaraan wala ku mu bokkul, yaakaar naa ni du ko bañal Sénégalais, du ko bañal Africain. Liggéey naa ay mbir yoo xam ne tamit noonu lañ ma fa dàqee. Liggéey naa ci benn usine en 2018, ay Africain rek a fay liggéey, parce que société de recyclage la, société de recyclage, ay Africain rek a fay ne, mooy recycler mbalit mi. Tubaab yi fa nekk kës néew di liggéey, ñoom ñooy chef yi. Ñoom nag dañoo booloo seen biir di xeex nit yu ñuul yi. Nit yu ñuul yi buñ safee saw, buñ demee saw yi ñu jël ci ñoom 30 minutes. Buñ safee saw dem saw yi, buñ ñëwee ñu dindi 30 minutes ci seen heure. Buñ demee am luñ def ñëw, ñu dindi 30 minutes seen heure. Boo fa xasee ba nekk nit bu weex nag, heure bu la neex ngay génn dem sawi di ñëw, te kenn duñ dindi dara. Ma ñëw, benn fan laa fa def liggéey. Heure pause ñëpp di kaas, nit yu ñuul yi fees dell ci biir salle à manger bi, ci biir restaurant bi di kaas. C'est pas normal. Xawma gel bi lu mu tuddati doon sax, benn mère tubaab. Waaw, bu dee nit bu ñuul la, boo demee di sawi ñu toroxal la, jël 30 minutes. Nit yu weex dañuy jaabante ne leen neexee di dem ci kii di dem di expliquer ma. Man leen: "Ah bon?" Ñu ne ma: "Waaw." Ma ne kon nit bu ñuul bu génnee di sawi, mère boobu noonu day jël ci moom, mère moom mooy surveillante bi, day jël ci moom 30 minutes. Bu dee nit bu weex du jël da. Mu ne ñenoo ñëpp na ma waaw. Ma leen ok. Ñu dellu après pause bi, ma dem di liggéey, génn dem sawi ñëw, fekk mère bi ngi ma toog sama place di ma xaar, taxaw sama place fi ma war a taxaw di liggéey di ma xaar. Ma ñëw, mère bi ne ma 30 minutes. Ma ne ko: "30 minutes?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Pourquoi?" Mu ne: "Da ngaa génn bàyyi sa poste vacant." Ma ne ko: "Après?" Ma ne ko: "Bu may dem di sawi, fekk naa fa ay nit yu weex yi saw, mais man may nit bu ñuul bi, nga bàyyi la ngay def ñëw taxaw sama place. Lu tax demoo taxaw ci place nit bu weex yi xaar leen? Te bu may dugg fekk naa fa ñuy saw." Mu ne ma: "Yow looy wax nii?" Ma ne ko: "Dama ne la may wax xam nga ko, dofoo jinne jàpp la. Lan moo tax ma dem ci douche bi fekk fa ay nit yu weex yaay saw di génn, taxaw seen place, ngay xaar sama place parce que damaa dem sawi?" Indi fa coow loo xam ni barke Alxuraan lu ne menacé nañ ma ko, ma mel ni dof. Nit yu ñuul yëpp a jommi, parce que dañ ne: "Hé, ñun kii buñ sañoon duñ ko ko wax." Ma mel ni gaynde ci biir usine bi, ne leen: "Woo leen police." Ñu ne ma: "Non, da ngay arrêté." Man leen: "Arrêté wu ma, barke laa ilaha illallah, am naa seede." Benn jour nit mos na ma fekk may laay, fekk na ko sax mu bind turu maire boobu rek ne: "Ana kii mi ngi lay laajte." Te xawma la maire lan dama kii mi ngi lay laajte ndax da ko fekkee woon.
Mère xaw ma lan te demande, maman tal te demande. Mais man xam naa message bi parce que dafa fekke woon loolu. Ma jàppante fa ba jour boobu usine bi dañu mujj a arrêté machine yi. Man ak maire bi may saaga ay ndey mel ni gaynde. Ñu ne non, dañuy woo police. Ma leen waay woo leen ndey police ak gendarmerie ak service d'hygiène ak sapeur pompier. Lu ma leen waxul amul. Ak armée bi, bu leen fàtte armée bi. Appelez la police, l'armée, la gendarmerie, service d'hygiène, foog toog di saaga ay ndey, blanc raciste. Nit yi ñuul yëpp taxaw di ma seetaan. Barki laa ilaha illallah. Bu ma fenee, Yàlla na ma safara jël addiya. Bu ma ci yokkee benn virgule te bokkul ci histoire bi, Yàlla na ma safara jël addiya. Yàlla bu ma texee, Yàlla bu ma tedd, Yàlla bu ma gisanteeg Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yowmal xiyaam. Billahi wallahi, virgule yokku ma ko ci. Ba dañoo mujjee fay machine yi lu ma 30 minutes, ñu ne dañ may génn, man duma génn. Woo leen militaires yi, woo leen police yi, coow loo xam ni ba ki ma jël société bi nga xam ni, ni ñu koy waxee, parce que ñoom du signé wuñu ak man usine bi. Man damay dem, waaw, signé ak ñeneen, ñooñu indi ma fa, mooy kii waay, intérim, très bien. Intérim ba ma fa indi lañ mujjee woo, ne leen da ngeen indi tey gaynde, ki fi ñëw tey gaynde la, indi na fi guerre boo xam ne tey jii machine yi sax dañ leen arrêté, nee na dara du fi daw, mel ni dof, kii daf mel ni ku ñu xabtal. Intérim ba lañ mujjee woo. Intérim bi pour bañ a yàq seeni mbir, parce que maa ngi daa ma nar a yàq seeni mbir. Intérim bi ñoo ma woo, barke Alxuraan. Boy bu yaru guinéen la, Jibril woo ma: "Mamadou, ça va bien?" Ma ne: "Ça va." "Mais Mamadou, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui s'est passé?" Ma expliqué ko. Ma ne: "Non, c'est un imbécile, mais s'il te plaît, est-ce que tu peux", ñaan ma, saraxu ma, waxu yar, te africain la, te guinéen la. Moom moo fa jëloon. Mu rus ko. Ma ne grave, loolu moo tax après mu mujjee arrêté affaire yi, dem nag, parce que oto yi ñu déposé woon foofu ñibbi nañ. Donc guddi lañ ñu war a jël si. Heure bu ñu wàccee, ma dem ci salle de restaurant bi, ma dem ci restaurant bi toog di leen xaar. Chaque 2 minutes mu woo ma: "Mbaa taaloo fa, mbaa langaloo fa?" Te ko xamuma sax, miinante wuñ ma, xamul sama jikko. Mais dañ ko wax ni dof, dof indi nga fi tey, dof, dof ki nga fi indi dafa am ay rab. C'est la première fois nit ñëw fi faylu machine yi, te benn africain bi ma doon xeexal, amul kenn ku jóg ànd ak man ci xeex bi. Déglu leen de, moo tax man dama yàgg ak africain ci ay affaire trahison ak yooyu. Sama yoon mënoon na ci bañ a ne, ma jël xeexu jàmbur yi di leen ko xeexal, barke Alxuraan. Le lendemain, affaire bi def riir bu rëy. Benn waay ñëw, daf ma xam, mais jour boobu liggéey siwul. Mu gis ma ne ma: "Waa, mais sawaay, mais dégg naa toj nga fële, mais booy gars yi ay imbécile laña." Ma ne: "Lan la?" Mu ne: "Africain benn jógul, dégg na. Man malheureusement dama liggéey si wuloon, mais bu ma liggéey si wuloon damay dama naan jour boobu kenn du liggéey. Jour boobu ñëpp laay wax ñu boycotté, kenn du liggéey, parce que kenn waruloon liggéey. Nga leen di xeexal ba mujj yow eggali woo sa liggéey, mais ñoom aussi waruñu woon continuer liggéey." Bernard lu tudd, c'est un Sénégalais, njaago la, njaago bu diiñ, njaago bu dëggu, waaye njaago bu jub. Bernard na ma: "Billahi wallahi, bu ma fa nekkoon, beneen nit bu ñuul du laalaat machine yi jour boobu, parce que la ngay jaayante ak la nga reyante pour ñoom la. Donc kenn waruloon laalaat machine yi." Mais africain, gis nga, dañoo mujj ñoom continuer seen liggéey ba mu jeex tàkk. Ba heure ñibbi ci laa leen gisaat. Ñoom ñi ngi woon ci biir, maa ngi ci restaurant bi di leen xaar, eggaliwuma sama liggéey. Deuxième pause fekk na ma ñu woo ma ba ma arrêté. Billaahi, loolu def naa ko Canada ci doomu aadama yoo xam ni ñi malien lañ, ñi guinéen lañ, ñi mauritanien lañ, ñi congolais lañ, ñi gabonais, bokkuma ak ñoom dara, ma def ko. Donc moo tax je resterai un éternel incompris ci sénégalais yi. Xam naa ni dinaa dund ba dee duñ ma xam. Xamuñu ne man injustice fu ma ko fekk damay xeexal tubaab, damay xeexal nit bu ñuul, damay xeexal japonais. Fu ma fekk injustice, sama bakkan laa ciy tayle. Lu ma ci am jël, la ma ci am jël, bu dee dee ma jël, bu dee damm ma jël, bu dee foxoj ma jël, lu ma ci am jël.
Mais dinaa bokk ci ñi xeex injustice boobu. Donc nag bu mu leen bett ngeen gis ma ci yu mel nii de, bañ nan noo waa ji day jaay bakkanam. Macky Sall bi muy def lii mun na ko tëj, mun na ko rey, lépp lu mu mën na ko def, ndax bu ma ko jekkoon dinaa ko def. Kon nag sama gars yi, ku nekk ne la Yàlla bindee, wala ku nekk ak la nga forger sa bopp ba mu nekk ci yow, man lii moo nekk ci man te kenn mënu ko dindi ci man. Waaw, te tam mënuma forcer nit yi ñu doon comme man, wala nit jaral leen, parce que Yàlla ne lu ma bind nit a ma ci, moo ma ci gënal. Donc nit dañ ko war a fonk. Nit bu ay oto di mbëkk, oto police di mbëkk jaar ci kawam, nit mu mel ni mala, mala sax duñ ko def noonu. Képp koo gis war nga mën a jóg te xam ni ñii ñi ngi sacrifier trésor Yàlla, parce que nit mooy trésor Yàlla. Lépp lu rëy Yàlla mi ngi ko làq ci nit. Nit la Yàlla gën a bëgg ci lim sàkk. Ngay gis ñi jël ay nit, oto police di mbëkk nit bam daanu, safara yi di tàkk, ñu dem seen yoon. Sénégalais ni tekk. Nga gis nit buñ jàpp tooñ ko, fekk ko këram, séparé ko ak jabaram, mënute ko ci kanamu jabaram ak doomam, fajar Karim Xrum Xax yanu yóbbu ci kaso bi. Sénégalais ni tekk. Ñu defeti ko Assane Diouf, sénégalais ni tekk. Parce que bu ñu xamee ni nit la Yàlla gën a sàkk, gën a bëgg ci lam sàkk, boobaa nag sénégalais dinañ xam ne lu Yàlla, lu nit jaral Yàlla. Ñoom tamit ñu jël trésor Yàlla boobu, respecté ko, fonk ko, te xam ni ah, comme Yàlla moo ko bëggal boppam, comme Yàlla ko soppal boppam, te Yàlla ko jël def ko trésor am. Ah, trésor Yàlla day ku ko sàggane, sàggane sa àdduna, waaye trésor Yàlla ku ko fonk, fonk sa àdduna, fonk sa àllaaxira. Moo tax man nit moo ma gën a lu ne, rawatina africain nag, waaye gën na ko raw muy sénégalais. Man dey sama cat la may gis ku ñuy toroxal ak a néewal doole, muy subir injustice. Pour Yàlla mun ma cee dimbale, Yàlla ma Yàlla di dimbale rek ba du ma ko fekke, parce que fu ma ko fekkee rek dee, wala ñu rey ma, wala ñu damm ma, wala ñu toroxal ma, wala ñu tëj ma ci kaso bi comme moom. Au moins du am moom kese du wéet ci kaso bi, dina xam ne am na ku ko doon xeexal ci wet gi bañ tëj ko, dina xam ne am na ku ko doon xeexal bañ rey ko, waaye dina xam ne am na ku ko doon xeexal ba tey ji mi ngi hôpital dañ ko dammate. Waaw, Yàlla musal ma ci, xanaa ma bañ ko yëg, waaye lu ma yëg muy injustice dinaa ci taxaw jaayante ko. Dama sori nag, moo tax ma yore sama portable di wax, te xam naa ne samay wax sonnal na leen, samay wax a ngi biir palais di lëmbe, samay wax a ngi biir palais di yëngal. Ndax tey jii de ku bokk ci ñoom Macky Sall di sama nijaay di PCA, Macky Sall fal ko, woo na ma tey, waaw, di ma wax ni c'est la deuxième fois mu may ñaan, c'est la deuxième fois. Nan la def ba yëg ko, nan la def ba gis ko? Kon live bi dugg na palais, live bu démb bi yegg na palais, yegg na ci loxo Macky Sall, parce que moom addict réseaux sociaux yi la. Macky Sall ñim fi jàpp yëpp ci réseaux sociaux yi lañ waxee, waxewuñ ci télé, waxewuñ ci rajo, ñëpp ci réseaux sociaux lañ waxee, te tey ji tëj na leen kaso. Karim Xrum Xax ci réseaux sociaux la waxee, Assane Diouf ci réseaux sociaux la waxee, père le journaliste là, comment il s'appelle encore, j'ai oublié son nom, ba mu tëj ko fi ci réseaux sociaux la waxee. Adama Gaye, père Adama Gaye le journaliste, ci réseaux sociaux la waxee. Guy Marius Sagna ci réseaux sociaux la waxee woon postam boobu bañ tëjoon ko kaso. Donc Macky Sall, ah, woykat boobu noonu ci réseaux sociaux la waxee Macky Sall unku la ci, maanaam ci Instagram mu tëj ko. Donc Macky Sall addict la ci réseaux sociaux, day suivre ñëpp, day lire message ñëpp. Ñu fi tëj yëpp ci réseaux sociaux lañ waxee, kenn newul ci mbedd di wax, ñëpp ci réseaux sociaux lañ waxee. Ñu fi tëj yëpp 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 yëpp, ñu fi toroxal yëpp ci réseaux sociaux lañ waxee. Assane Diouf ak keneen ku mën a doon, amoo koo may wax ku Macky Sall tëj toroxal te waxeewul ci réseaux sociaux. Donc mi ngi suivre. Donc sama live bu dem bi nga xam ni ñaari live laa def, bu njëkk bi may wax xam-xam di wax science, dama leen xooli vidéo bi, 5000 vues la am. Ba may saaga ndey Macky Sall di ko daggal di ko xorom xorom ci kiyam, live boobu noonu mi ngi ci 18 000 vues. Te man awma groupe. Am na ñu bëri Sénégal, 90% yi ci groupe la ñuy live. Groupe yi dafa am ñuy aimé, ñi am ay 20 000, 28. Man Facebook laa yor, 5000 amis laa am. Donc bu ma amee 18 000, c'est parce que ñeneen ñoo ñëw di ko seetaan.
Jaayuma sama Facebook, wutuma ay nit, wutu sama dëgg gii ma yor nii daf ma ñor a ñor a ñor ba wutuma kenn, wutuma kenn. Daf ma ñor ba nga xam ni man ak damay wéetoo ak Yàlla ci dëgg ji, te pare naa pour wéetoo ak Yàlla, na ma ñëpp bàddi, ma des ak Yàlla. Tant que maa ngi des ak moom rek, sama xel a ngi dal. Waaye nag alhamdulilah bu ma Yàlla baaxee ay nit yi nga xam ni ñu dëggu lañ, nit di gore, nit di bëgg dëgg, ñooñu ne ñoo may follow. Waaye boobu ba léegi gisu leen ma benn yoon mu ubbi ay groupe naan leen groupe Facebook pour ngeen ñëw like ko, pour ma am 100 000 personnes yu fa nekk pour ñu mun ma gis. Déedéet, sama message rek laa bëgg mu jàll, waaye wutuma ci dërëm. Ñëpp dañ ma koy wax, waa sa Instagram moom benn fan Instagram bi tey maa ngi si 19 000 personnes yu ma follow. Am ñu ma woone ma Instagram mun nga ko def xaalis. Man leen xaalis? Ñu ne waaw, mun nga ko def xaalis. Dafa xaw ma naa man leen bugguma ko sax xam. Xaalis de dañ ma cee jàngal dara. Ñu ne ma lan la? Ma leen sama baay nee na lu ma am na ma ko ñaq jox, ñaq maanaam liggéey sama loxo, dóor bay bëgg a amee xaalis. Lu ma Yàlla may rek, Yàlla na doon lu génnee ci sama loxo yi. Wërsëgu loxo laa yor, yoruma wërsëgu toog muy dox, yoruma wërsëgu tëdd muy dox, yoruma, bugguma am xaalis bu ma lekkee YouTube, bugguma am xaalis bu ma yokk lekkee Facebook, bugguma am xaalis bu ma lekkee WhatsApp. Bugg naa xaalis ba ma lekkee saa yu ma yeewoo, sangu ba set, jàpp, julli samay ñaar ràkka, takk samay nii, lonkoo sama saak, dem liggéey. Ba ma wàccee heure bi, lu ma dese ma bokk kook Sénégalais ku si néew temps bu des. Saa yu ma paree live rek damay tëdd, parce que damay sonn ndeysaan, damay liggéey heure barki Alxuraan. Musuma live fii te fekkuma ma dem liggéey. Billaahi wallahi wa taala, billaahi wallahi, musuma live, musu leen seetaan live boo xam ne fekkuma dem liggéey ba wàcc. Musuma toog ci kër gi. Lii la ma sama baay jàngal, ne ma bul bugg mukk lu yomb, del yeewu di liggéey. Damay yeewu di dóori waar, di wàcc di ñëw. Bu ma ñëwee guddi gi nekk ak yéen ci live ba bu ma paree damay tëdd di xoolaat live bi, xoolaat message yi, xoolaat seen message yi, et cetera, di ko lire, di xool. Ci noonu laay nelawee chaque jour que Dieu fait. Ma ne leen bu dee man rek, bugguma xam ne la ñu amee xaalis ci Instagram, bugguma xam ne la ñu amee xaalis ci WhatsApp, bugguma xamee nan la ñuy amee xaalis ci Facebook. Li ma bëgg a xam mooy nan la ñuy def pour yeewu fajar, pour jàpp julli, pour dem liggéey kese. Man Mollah Morgun, loolu lay mooy culture bu ma jàng te loolu laay jàngale ku ne. Donc bugguma xam mooy sama WhatsApp, vraiment sama YouTube def ma monétiser wu ma ko, wutuma ko. YouTube simple laa yor comme ñëpp, Instagram simple laa yor comme ñëpp. Dawuma wëri kenn te du ma wër kenn. Ku ñëw sama live yaa fa ñëw. Musuma ubbi groupe ne kaay leen aimé. Boobaa day fekk ne man maa leen dem wëri pour ngeen ñëw yokk. Déedéet, ku dugg sama live ak loo ci mën a wax rek, yaa indi sa bopp. Wëriwuma la de. Dugguma benn kër fëgg ne salaamaaleykum, kaay leen ngeen aimé. Mus ngeen gis lool ci man? Ñëpp laa fi gis, 90% bi ñu yor ay groupe naan venez aimer, aimer ma page, aimer ma page, aimer ma page. Dégg naa ko fi ba tàyyi. Mus doo leen gis mukk aimer ma page. Jomb naa ko def, barke Alxuraan, rus naa ko def. Di wëri ay nit, kaay leen dimbali ma, kaay leen jàpp, kaay leen yokk. Ku leen a bëgg nañ ko, ku leen ne seen bëgg-bëgg la. Man damay toog nekk ci la ma ne, nit di ñëwal seen bopp. Wëriwuma kenn te du ma fëgg kenn buntam, du ma ne kenn kaay dimbali ma. Wëriwuma vue, wëruma j'aime. Bu ma amee benn sax santee ko Yàlla, bu ma amee ñaari j'aime santee ko Yàlla, bu ma amee ñetti like santee ko Yàlla, bu ma amee ñeenti commentaire, barke Alxuraan, bu ma tëddee nelaw, xel mu dal rek. Ña koy def fond de commerce nag, ñoom j'aime la ñuy wër. Da ngay gis kenn ku génne man am naa 100 000 j'aime, am naa 100 000 like, waaw, da ngeen maa soxore parce que dama am 10 000 like. Man waruma ci benn, barke Alxuraan. Bu dee lu may may alal la, Yàlla bu ma may alal. Réseaux sociaux yi, bu dee day may alal, man Yàlla naa bokk ci ñu ko dul am, Yàlla naa bokk ci ñu koy néewle am. Donc merci beaucoup sama gaay yi, maa leen di siyaar, di leen bégee, di leen ndamoo te di leen tiitaroo, te di leen wax ni man la seen xarit, seen doomu ndey, seen mbokk patriote Mollah Morgun. Yal na Yàlla saxal dëgg, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye tamit yal na Yàlla saxal l'esprit patriote, yal na Yàlla saxal le sentiment patriotique ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ni nag am na mbokk mu may jéem a woo boobu ba léegi, moo tax affaire yi dagg di ñëw.
Foog naa Laay Pythagore la war a doon. Xaaral ma jéem ko woo, parce que xam naa Laay am na lu mu bëgg a wax. Boo gisee muy dagg ñaari yoon, ñetti yoon yëpp, mooy jéem a woote. Xaaral ñu jéem a xool, parce que moom laay ragal ni moom mooy jéem a woote. Xaaral ma jéem ko woo ci WhatsApp bi. Affaire itam ñun ñëpp ñoo ko bokk, c'est pour la bonne cause. Donc képp ku nga xam ne bëgg na participer rek, mun nga ko jël ci lépp nag. C'est dans l'esprit de bien faire, de faire avancer les choses, parce que Sénégal bu baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Kenn amul yéene bàyyi baay, bàyyi yaay, bàyyi nijaay, bàyyi maam, bàyyi jabar, bàyyi doom, won leen ginnaaw dem di wàlliyaani. Ku sañoon la ngay wëri ci dëkk jàmbur, am ko sa dëkk. Japonais yi loolu lañ am, demuñu dëkk kenn, ña nga toog seen dëkk. Chinois yi moom lañ am, coréens yi moom lañ am. Chinois yi lu ñu am sa dëkk sax dañ koy yóbbu seen dëkk, et cetera, et cetera. Moom la français ya am. Africain yaa ngay daw ñoom, ndeysaan, parce que amuñ dara seen dëkk. Yàlla may na leen ressources yëpp, waaye day ay fàqmaan ak ay bandi la leen may ñi jiite leen, pasar pasare alalu réew ma, séddoo ko seen biir, jaay ressources yi, trahir peuple ba, dem seen yoon. Loolu rek lañ am. Loolu moo waral ñëpp génn, ndeysaan, ñii jaar ci ndox mi, ñii di dee ci gaal yi, gaal yi di xar, géej gi di xar, gaal yi di xar, ay des milliers de morts, des milliers d'Africains morts ci géej gi, ñii jaar ci avion yi. Medoune Bouna Wade dem ba lang ci avion deux fois, ndeysaan. Te am nañ lépp, waaye ñàkk nit yu baax. Dëkk yële bitim réew ñàkk nañ lépp, waaye am nañ nit yu baax. Yàlla nañ Yàlla may nit yu baax, Yàlla nañ Yàlla may ay patriote, ay nit yu bëgg seen réew, nit yu fonk seen réew, nit yu naw seen réew, nit yu respecte doomu aadama. Bés bu ñu ko amee rek lépp sotti. Dafa mel ni Laay mi ngi may rappelé, donc dañu koy jël rek, bu paree rek incha Allah ñu tëj. Laayante biir rek, yéenante jàmm te jàppalante, ñëpp xam ne ñoo bokk même combat. Man awma problème ak kenn.
Salaamaaleykum.
Yee, maaleykum salaam, Mister Laay.
Waaw, mais ziar naa la bu baax a baax.
Waaye delloo ziar, mbaa lépp jàmm? Sant Yàlla, sant Yàlla,
sant Yàlla, alhamdulilah. Doon masawu coono bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay déglu, maa ngi reetaan ba sonn. Du woon man maa doon woote sax. Boo ngay wax noonu fekk na boobu maa ngi déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fi ngay, maa ngi reetaan ba bëgg a dee.
Ndeysaan. Yow ak
wax effectivement dama am 10 000 vues yeeg nangam ak sangam. Bon, dinaa ci sànni kàddu rek ci foofu nga waxee. Dafa am lu am solo loo xam ne yow xëy na xam nga ko. Man xam naa ko. Ci loolu la ñuy dox.
Dëgg la.
Te ci loolu rek la ñuy mës a dox, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Ndax kenn ku nekk objectif bi mu am, moom visé ko. Ci façon boobu li koy may loolu ci lay dox.
Dëgg la.
Donc objectif yi mën ngeen a bokk benn, par exemple place boo leen di liggéeyee. Mais yow li tax ngay liggéey ak kële la tax muy liggéey bokkul. Xam na koo xam ne xëy na moom bu liggéeyee salaire bi moom mi ngi bëgg dem dundal njabootam wala mi ngi bëgg keneen. Am na koo xam ne salaire am moom day dem pati ji. Moom nag après na jënd dàll yu rafet, dem ci xale yu jigéen yi, jënd oto. Ku nekk ak sa objectif daal bi ngay am. Te pourtant mun ngeen bokk benn tool boo leen nekk.
Ndeysaan.
Donc souvent foofu la affaire bi di amee. Mais aussi réseaux sociaux yi dafa am lu mu indi lu yéeme, Mawla. Dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ni ñu ci bari ci nit ñi, ñun dañoo am feebar boo xam ne dañ koo doon. Li ñuy wax traumatisme. On est traumatisé. Traumatisme boobu dañ ko doon, mooy humiliation dañ ko doon, traumatisme la.
Waaw, dëgg la, waaw.
Humilier.
Depuis l'esclavage ba léegi, ah.
Depuis l'esclavage.
La colonisation.
Voilà. Léegi dañ lay traumatiser, dañ lay humilier. Dañ lay maanaam bañ a jox sa dëgg, dañ lay bañ a jox kàddu, dañ lay xeeb. Yooyu noonu yëpp bu wàccee ci sa kaw, tey monde bi ñu dund dafa indi loo xam ne gis nga ñu bëri ñu ngi ci internet bi. Wallahi Mawla, bu ñu demoon ci psychologue, wóor na Yàlla yow da ngay mujj yërëm leen.
Ndeysaan.
Du jaage ni dañoo bon, Mais dafa am loo xam ne moo leen manqué woon te ñu koy am fii, mooy ñu jox leen place, di leen déglu.
Waaw, ndeysaan.
Lépp lu tax nit di leen déglu rek, ñoom xooluñu ndax loolu baax na wala bon na. Bu leen leeree ni tey bu ñu saagaa ñu déglu leen, ñoom déglu bi la ñu bëgg, ku leen déglu la ñu bëgg. Seen objectif mooy ku leen déglu.
Ku leen yëg, waaw, ñu yëg seen bopp, ñu yëg seen bopp, waaw, yëg seen bopp ci société bi.
Seen objectif mooy ñu teg, ñu boole leen ci société bi. Seen objectif mooy ñu xam ni ils sont importants. Seen objectif mooy ñu wane ni ñoom am na lu ñu mën a wax. Ainsi de suite, ainsi de suite, mën naa ci lim yu bëri.
Dëgg la.
Et kooku loolu moo koy intéressé. Yow tey sa objectif, comme ku la xam, mooy Sénégal baax. Parce que bi ñu waree xam, xam nañu la, par exemple. Bi nga waree def leneen, def nga leneen. Donc tey sa objectif mooy pour le Sénégal tout court. Mais ñëwoo pour wane sa bopp.
Déedéet, moo mënoon nëbbutu sax damay nëbbutu. Moo tax des fois dañu wax naan ay image yi setu, man leen noo amul solo, déglu leen li may wax rek moo ci am solo. Man awma solo. Sénégal mooy star bi.
Loolu noonu rek moom moo nekk ci problème mu réseaux sociaux yi. Léegi nag aussi dafa am beneen problème boo xam ne tamit moo nekk, c'est-à-dire du jaagee ni ñuy def live yi wala activité rek la, mais les Sénégalais ci boppam aussi.
Waaw, feebar culturel la, socio culturel. Feebar socio culturel.
Boo fi nekkoon léegi di saaga di daggal. Yow temps yii passé rek, Mollah ak Simon. Mais gars yi, mais damay toog di seetaan, ay ree la may mujjee def. Dañuy jékki-jékki kenn dugg ci sax ci yow ni la Mollah, Simon ma nga fële de, Simon ma nga Instagram, ma nga Instagram di wax. Après la même personne bi boo ko toppee dem day dugg fële ni ko Mawla mi ngi nangam sa ndey fële, yow nangam sa nangamal sa ndey. Comprendre nga? Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax sax.
Nga ni mais les gars là, même li Mawla di wax, ñoom ils ont même pas compris le concept. Pour ñoom Mawla dafa war a nekk benn noonu Simon. Ñoom ñu dikk si diggante bi di saaga, alors que à travers Simon, Mawla mi ngi artu ñi nga xam ni tey ñoo bëgg a jóg pour xeexal réew bu ëllëgee.
Billaay wallaay.
Ce qui ne doit pas l'empêcher suba mu nekk ak Simon.
Pourquoi pas, pourquoi pas.
Voilà, mais à travers li mu seq ak Simon ni mi ngi génnee di wax ay wax yoo xam ni lii muy wane ni lii du jëfin boo xam ni nit koo xam ne yaa ngi xeexal sa réew war
nga ko taxawee, waaw, wala jëfee ko.
Donc c'est pas la personne de Simon.
Déedéet.
Donc en général, donc nit ñi, ñoom au lieu que ñu get message bi, du ñu get message bi, ñoom ñu ngi dem ci Ma ngay xuloo.
problème personnel. Waaw, personnel bi. Ndeysaan.
Donc am na ñoo xam ne nag dañoo xam sénégalais yi ba nga xam ni comme que ñoom fës moo leen di bëgg ak feeñ. Xam nañ li sénégalais yi bëgg. Sénégalais yi bu ma saagaan léegi damay laay fal diw léegi dans tant de minutes ñëw leen. Ñëpp la ñuy daw si seetaan. Nga ni diw nangam ak sàngam, yaayam, papaam, wa tudd lu nekk, ñu tëb wax kirib karam nangam ak sàngam, mu fees dell.
Waaw, le sensationnel. Dañ Sénégalais yi dañu émotionnel, le sensationnel moo leen di doxal.
Boo ñëwee nag di leen wax ci réew mi ak nan la ñu war a taxawee, ak ban façon taxawaay la ñu war a am, ak jeunesse bi ban place la war a jël ci réew mi, ak nan la war a doxalee nangam ak sàngam. Ñu xeeb seen bopp ba dañuy mujj sax ñu yow ni la da ngay leen da ngay jaay xam-xam bu bari. Waaye su mënoo ñoo jàngal dara, taxawal na leen. Mais boo leen di wax waxi saaga ak yu ñàkk fayda boobu dañuy ñëw déglu. Et donc du coup il faut que ñu continuer en tout cas, bu ñu ci découragé. Et man gis naa la ci combat bi, dama la ci encouragé encore.
Yow aussi.
Parce que c'est un long processus boo xam ni ñun dañ cee war a liggéey lu bare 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 ba mentalité yi ci côté boobu noonu changé, ba nit ñi di déglu lu am njariñ.
Macha Allah.
Ak xam lan moo leen amal njariñ ak lan moo leen di jëmale kanam. Ak lan moo war a tax ñuy wax. Ak lan moo war a tax ñuy xeex ak fan la ñu war a dépenser suñu énergie. Ndax temps bi sax énergie la bu bare bare bare.
Bien sûr.
Temps bi ñuy toog di déglu. Waaw, maa lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Laye, wax ji rafet na trop te wax ji am na njëriñ. Yal na la Yàlla fay yow it, yal na Yàlla taxawal dëggal sa taxawaay, Yàlla def soppi Sénégal, defar Sénégal, parce que tamit kii Laye Pythagore loon muy ku am solo, ku bëri xam-xam, ku am yéene gu rafet ci Sénégal. Lépp nag mooy Sénégal mooy star bi. Ñun amuñu njëriñ, du ñuy star, duñ dara ci affaire yi, lépp Sénégal la. Donc yàlla na Sénégal am ndam, même buñ koy ñàkk Sénégal am ko, yàlla na ko Sénégal am. Waaw, comme mi ngi bëggee Laye bu baax, xam naa ne kon warul nekk Laye, xëy na mu nekk, mu war a nekk Jiji. Donc xam naa ni xaaral ma xool Jiji bax, parce que jégalu de sama gaay, xëy na mu nekk Jiji. Xaaral ñu làmbaatu rek Xam naa ni amal na ko soxla, amal na ko njëriñ. Waaw, amal na ko njëriñ parce que dafa insister ñetti yoon, donc ça montre que amal na ko njëriñ wala am na lu mu bëgg a wax. Donc xaaral ñu bismillah, ma làmbaatu Jiji ba xam sama doom de Jiji. Ñoom it am nañ lu ñu war a wax ci réew mi. Am nañ, ma xool ba xam Jiji la, mais dafa mel ni moom connecté wul de, ñu connecté wul. Ah, bismillah, asalaamaaleykum. Waa ji, siyaar naa la, màggal la, di la ndamoo, di la tiitaroo, di la bëggee et puis di la féliciter ci liggéey bi, ci taxawaay bi.
Jàmbaar, maa lay ziar lu bare bare bare.
Ñaay fii la ëppee. Di leen ñaanal tamit, yàlla na leen Yàlla taxaw te yàlla na Yàlla sottil seen mbëbët ci réew mi.
Bu ñu nangoo xool, est-ce que jëppiwuñ?
Waaw, loolu yëpp processus la loo xam ni foog ñu liggéey ko. Du gars yi duñ xëy rek xoole de. Waaw, bismillah, pourtant maa ngi ci live.
Voilà, man dama yéemu fi mu toll nii.
Maa ngi ci la, xoolal, maa ngi ci live sax, gaa ngi lay déglu. Bismillah, bismillah.
Oui. Waaw, mais maa ngi ziar gaa yëpp.
Jaajëf, ñu ngi lay delloo siyaar.
Di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay te di leen masalu tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow tamit jàmbaar nga.
Yaa ma raw, yaa ma gën.
Day ñaan Yàlla gën a dëgëral sa xol.
Amin, amin, amin waay.
Yi nga lim lu sànq, bon, live bi daf ma rëccoon sànq parce que moom laa doon xoolaat nii sax. Dama amoon ay gan. Doon leen gunge, moom laa doon xoolaat mais gisaatuma ko.
Ah, dëgg la, dëgg la, mi ngi fi, mi ngi fi, gaa ngi lay déglu.
Waaw.
Mi ngi déglu.
Ah, yaa ngi, ñu ngi ci ligne bi nii.
Waaw, ñu ngi ci ligne bi, ñu ngi ci ligne bi.
Waaw, mais maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp.
Jaajëf, delloo ziar.
Waaw, fu ngeen toll nii actuellement nii?
Waaw, dañuy wax ci seen tolluwaay réew mi, ñii ñuy jël activistes yi jël di leen tëj ci kaso bi, ak ñi ngi nominé ñi, ak li police bi li mu nekk di rey doomu aadama yi, rey Sénégalais yi, di leen tirer ay bal. Maanaam situation réew mi daal lañ nekk doon waxtaan rek, ak Sénégalais yi tamit ci, ak par rapport ak Mali li fa am tey, àdduna bi yëpp génn, mat ay millions ci mbedd mi. Lan, yan, ban déjà boo ñu bëggoon décrire la situation, lan moo la ci metti Sénégal, lan moo li nga xam ne vraiment metti na la te boo sañoon mu soppeeku nu mu gën a gaawee, mu doon premier li nga moo xam ni moo war a soppeeku avant ñoo dem fenn?
Mollah Morgun, boo bëggee dégg-dëgg, lii génn ci sama xol laay wax de.
Waaw, li kese loolu lañ soxla.
Wuyoo ci turu sénégalais sax, jamono yi ma toll nii, dafay tiis ci man. Dama koy def gàcce bokk ci man. Parce que dama judd ci suuf soo xam ne dama judd, ñu wax ma fa ay mag yu baax, ma nawle lool. Judd ci suuf soo xamante ni dañu ma woo ci yërmande, mais képp kuy def yërmande bu nekkul ci kaw, def ci suuf soxor bu ko def. Ma judd ci réew moo xam ne lépp lu Yàlla wax ci alxuraan, definu ngistal rek lañ ciy def, waaye duñ ci def ni ko Yàlla waxe.
Yàlla te Yàlla tax.
Ma judd ci réew moo xam ne li Yàlla gën a fonk, na mu ko waxee yépp dañ ko juutal. Li Yàlla gën a bañ, ñu jël ko teg ko ci kaw. Benn Yàlla ne leen, parce que man wax ji dama koy wax, ah, du ma ko raay.
Ah, bismillah, waxal loo yëg, loo yëg rek.
Yàlla ne leen, boo doonee mag, boo juddoo doon xale, dem ba mën a dox, dem ba am doon muskalaf, am nooy toll, ma dénk la yu bari. Nga dem ba at yoo xam ne boo ko tolloo day am yu may wàññi ci yow. Muy kattan gi dama koy wàññi. Gisin bi dama koy wàññi. Xalaat bi dama koy wàññi. Xel mi dama koy wàññi.
Dëgg la.
Du ma ca yem. Boo gënee gudd fan ba yóbbu la ba dootoo mën a dox, nga delluwaat comme na nga doon raame.
Ndeysaan.
Nga dem ba poussé dootoo ko mën.
Waaw.
Ma gis nag réew moo xam ne Sénégal dañu wax ni loolu dëggaluñ ko. Ñoom bu ñu nekkee xale amuñu njëriñ, tekkiwuñu dara. Mag dañuy jël dénk yépp, moom la ñuy topp ci lépp. Donte dafay naax te sama xel gën koo neex, man tekkiwuma dara.
Ci loolu la ñu juutale lépp, mooy nit ku baax Sénégal bëgguñu ko. Ñiy sàcc la ñu gën a fonk.
Ñi sàcc seen alal, ñi sàcc seen alal.
Ñiy sàcc alal moom la ñu, ñoom la ñu gën a fonk.
Dëgg dëgg la, ok.
Ñu baax ñi, xam nga li ma lay wax ci côté juutal bi rek, dama lay génne li nga xam ne yëpp dañ ko juutal.
Ñëpp a ngi lay déglu, bismillah.
Benn maa ko commencé ci jëmmu doomu aadama ak bakken bi ko Yàlla waxe. Te bu ma génnee Sénégal ñëw ci tubaab bi, ñu ne ma boo nekkee xale, kii nekk mag dina dem ba foo xam ne ni day dem retraite, ñu yóbbu ko ba 62, 62, 65. Xale yi bu remplacer ko, moom mu ñëw gunge xale bi. Yaa may dégg?
Ñëpp a ngi lay déglu.
Fële ñu ñëw, nit yu baax yi, gaa yi jël leen teg leen ci suuf, sàcc yi ñu yëkkati leen ci kaw. Ñun ñi nga xam ne dañoo baadoo la, au lieu ñu soxor jëmale ci sàcc yi, mais dañoo soxor jëmale ci baadoo la yi.
Waaw, loolu de wax naa ko sànq. Bismillah.
Ñun baadoo la yi bokk. Au lieu ñu soxor jëmale ci ñi ñuy noot, mais déedéet, dañoo soxor jëmale ci suñu bopp. Ñun ñooy xeex, ñoom ñuy lijjanti seeni affaire. Bakken bi, bakken bi, Sénégal alal la ñu gën a fonk ko bakken. Soo ñàkkee alal, lu garaaw la. Soo dee du dara, Yàlla baax na. Bu neexee ñu jox nit, bu naqaree ñu dénk Yàlla. Bon, voilà, yooyu yëpp bu ma ko limee, limaat ko, di compter, di lim, toog di lim, donc du jeex sama xol. Parce que mënuma comprendre réew moo xam ne nee ngeen ñun suñu maam yu baax yi fa lañ nekk, ñu fay ñu may tuddal 95% musulman. Musulman yi bés bu nekk, bés bu Yàlla sàkk, ñooy nekk ci tali bi di yalwaan. Musulman yi bés bu Yàlla sàkk ñoom la ñuy rey ci mbedd bi. Mais ana musulman yi nekk ci jàkk yi? Ma génn foofu yëpp ñëw États-Unis, benn nit dee fi, mu jaral nit ku weex ak nit ku ñuul ñëpp jógandoo di ko xeex. Bi mujj, nit yëkkati balu fetal dóor ko ci bëtu nit, yëngalul Sénégalais yi. Nit oto fiir ko fiirin bu ñaaw, yëngalul Sénégalais yi. Ñu am ay kilifa yoo xamante ni seeni maam ñu baax lañ. Nee nañ non, xale yi génn di xeex dañuy génn wax ci, waaye ki oto rey kenn du ci wax. Ñu am ay kilifa yu fi toog, seen maam yi liggéey fi lu baax, ñu ne fi ne dee xale yi nañ leen rey, mais suñu yoon newu ci, duñ ci wax. Mais Mollah, ñun lan lañ tekki ci kaw suuf? Mais yooyu mënuma ko xalaat, sama xol di neex.
Doy na waar.
Léegi bu ma daan wax ay temps ne kilifa yi nañu wax parce que dañoo ëpp baat, nit ñi lañ may wax? Bul wax kilifa yi, laalal Macky Sall. Léegi nag laal nañ Macky Sall, ñëpp dajaloo nañ, comprendre nañ, jóg nañ xeex. Kilifa yi nee nañ delluwaat leen ci kër gi. Delluwaat leen ci kër gi. Léegi nag ñun ñi fi nekkoon doon xeex, kenn ku nekk naan nañu bàyyi sëriñ si taw wax. Léegi sëriñ si ñoo ne nañu delluwaat ci biir kër yi. Léegi quelle est la solution? Buñ ko amee nañ ma ko wax. Boo waxee ñu ne la da nga réew, boo waxee ñu ne la respecté woo, mais mën nga respecté nit ki am loo soxla. Dañ ñu war a waxal, ñun waruñu sax wax. Bu réew mi nekkoon réew mu dëggantaan njaay te ni ñi fii ay jullit a fi ne, tey day mel ni Mali. Ñun dañuy topp seen ginnaaw rek gunge leen, ñu woon ñu seen njiit, ñun ñu topp. Da ngeen yeyoo dund. Na nit ñi jaar ci yoon, ku jaar ci yoon ñu taxaw wax la ko, ku àttuwul nag di nga àtte. Donc man li ma metti yëpp dafa bari. Tey nag benn question dong laa leen di laaj. Réseau bi bari nañ fi, coow li bari na, saay boo ko waxee ñu ne la bu leen laal pas-pas yi, wax leen ak Macky, songu leen Macky.
Nañ fexe nit ñi yeew pour songu Macky, na ñëpp nekk benn. Ñëpp nekk nañ benn, jóg nañ xeex. Xeex bi bu ñëpp newoon teg 2 fan, Macky Sall du ko fi def, parce que tey Yàllaa ko tëj. Coronavirus, Macky mënta voyager fenn. D'habitude da daan yëngal réew mi daw. Tey yëngal na, mënta daw. Yàlla du nit. Jekku nañ ko. Léegi nag pas-pas yi nee nañ ñu nañ delluwaat ci biir kër yi. Léegi ñaara fi am. Soit lañ doon wax nekk na, ñemewuñ koo wax, wala ñu ne muut ñun ñëpp dellu ci kër yi, toog bàyyi Macky bërëm bu mu ko neexee di sédd ku ko neex. Mais li may wax kenn mënu ma ci jëlee. Gis nga Macky Sall, France ak sunu sëriñ si ñoo ñu téye. Fit moo ñu ciy génnee, wala ñeme ñeme dëgg rek ak fit moo ñu ciy génne. Bu dul loolu nañu ne nemm doon ay xar dëkk ak ñàngoor gi ci biir gétt gi te bañ a wax.
Waaw.
Saa bu ko neexee bu jóg màtt kenn rey.
Waaw, boobaa ñi nga xam ne
Comme ni mu def Assane Diouf, def ko Karim Xrum Xax, di rey ay nit ñuy doyul. Ku génn ci mbedd bi, bu leen neexee ñu rëccale balu fital ne la tel ba pare di rombante ak yow ci biir dëkk bi, du leen déranger parce que déranger wul suñuy kilifa.
Dana waar.
Déranger wul suñuy kilifa. Ñun liif lañ rek, bu ñu soxlaa dóore ñu. Ñu pare muure ñu mbàjjum Yàlla.
Ndeysaan.
C'est ça le problème. Non, moo laa li nekk sama xol yëpp.
Waaw, kon yow moom Tey d'après yow, doon activiste sénégalais moom, d'après yow nan la war a mel?
Maa ngi ziar.
Doon activiste sénégalais, maanaam moom mooy xaru wala moom mooy rey sa bopp, taal sa bopp, wala activiste sénégalais kiy jóg di reyante pour réewam, loolu d'après yow na lan activiste sénégalais noo koy gisee kon yow ci réew mi?
Voilà, mooy li nga wax rek. Doon activiste sénégalais moom mooy li nga wax rek, ku yeewu ci réew moo xamante ni ñëpp a ngi nelaw. Nattu topp na la, amee nga naqaru àdduna. Doon nga jihadiste, yaa gën a bon ñëpp, yaa gën a réew ñëpp, parce que da nga taxaw ci yoon. Xam nga man gars yi ñooy wax sax activiste, mais man yoonu dëgg bi laa wax, dëgg.
Dëgg.
Na neex na métti, na wex xat, gars yi ñoo naan activiste, mais man yoonu dëgg bi laa gëm. Man gëwuma secret d'état, gëwuma lii def sensible. Man li ma gëm mooy Yàlla benn bakken bi mu bind. Amul bu mu bindee ci béton, bii mu bindee ko ci bat. Amul bu mu bindee ci daa bu weex, amul bii mu bindee ko ci daa bu ñuul. Yàlla ni mu bindee bakken benn la. Ñëpp a yeyoo dund. Gëmuma kii moom a gën.
Déedéet.
Mën nañ fi nekk nag, ma jox la nga jiitu, il faut am ku jiitu. Waaye ma jiitu nit ñi taxul ma gën leen.
Déedéet.
Ma jiitu nit ñi taxul ma gëm leen. Waaye jiituñu ci li ñu bokk ñun ñëpp. Tette ñu ci li ñu bokk ñun ñëpp, yaatalal li ñu bokk ñun ñëpp. Dugg ci njaboot gi, xool fu mu mettee. Ñu fexe nuñ ko lijjantee, dara mënta mat. Mais nag le minimum, le minimum, sëriñ bu ne xam na ne Sénégal amuñu fu ñu fajoo. 60 ba tey, sëriñ bu ne xam na ne njaboot gaa ngi dee bés bu Yàlla sàkk. Sëriñ bu ne xam na ne dañoo xiif, sonn. Li tax may index ci sëriñ si nag, parce que ñoom ñooy encouragé ñii. Saay bu ñu jógee nar a jàmbaar ak ñoom, ñoom ñooy wax. Ñoom saay bu ñu soxlaa ci ñoom la ñuy dem, saay bu ñu sàccee ci ñoom la ñuy daw. Saay boo waxee doole nga soxla, ñoom ñooy xas, ñoom ñooy tas mbooloo mi. Mbooloo mi suñuy mbëkkante rek ci ñoom la. Damay ànd ak nit mu bokk fële, ma bokk fii. Ñu dàq Macky Sall mu topp ci bayal bi, dàq Macky Sall mu topp ci bayal bi, ñu topp ci maag moom, topp ci maag moom ba Macky Sall ne carax sama biir kër. Ma ne la freiné. Ñu xaar ko Macky génn, ñu dàqati Macky ba mu ne carax sa biir kër, nga ne ma freiné. Ñu nekk ci diggante bi. Mais loolu mënuñu lijjanti dara. Soit ñu def ko man daal moo tax xam nga lu ma bëgg actuellement nii. Maa ngi lijjanti ku ma adopté Mali.
Mali.
Ndax sama xol bi mën a dund li des ci àdduna, parce que damaa sonn, parce que xeex day ànd ak ñu bëgg a libre, mais Sénégal ñoo bëggut a libre. Ñun Ceen lañu tubaab yeew ba pare, ñu jël suñu loos yi dolliwaat ci ceen gi buum jox ko ay nit. Kon nag dañuy mën a nangu rek, soit bëgg nañu nekk ay nit ñu nekk ay nit, bëgg ñoo nekk ay nit ñu bañati waxati. Mais fi mu toll nii, Yàlla du nit, lépp leer na. Dajaloo nañ xeex bi, kenn waxul bañ ñuy rey, kenn waxul. Dóor nañu fi balu fetal ñu soxla lekk, kenn waxul. Dóor nañu fi balu fetal ñuy wut ndox, kenn waxul. Fekk nañu si Jakarta xaañ ñu xeer ñu daanu, kenn waxul. Am pa gaay jeune ñu ngi biir kaso, kenn waxul. Mais gaa yaa ngi bërëg muy dox.
Waaw, ñoom
Ñaata jeune ñoo nekk ci kaso bi, dem ba ñu leen di taglante di leen nelawloo. Ñëpp Ko ñu wax ko fu ne, wax ko suba, guddi, ngoon.
Paquetage. Kon yow, d'après yow, lan la ñuy xaar? Loolu yëpp ñu gis noonu te waxuñu, lan la ñuy xaar ñoom d'après yow?
Boo ko xamee, Mollah, nga dimbali ma ci.
Ah, xëy na dañ naan ñoom deewuñu, peut-être buñ deewee dañuy jógaat doog a xeex, je sais pas.
Man daal loolu daal mooy sama question, mooy le problème mooy actuellement nii kenn du ne yëgul li xew.
Déedéet.
Kenn du ne comprendrewul.
Wala gisuma.
Kenn du ne gisuma. Mi ngi nii suñu kanam jaxran. Tey dajaloo nañ.
Yaakaaroo am na la ñuy waajal? Yaakaaroo am na lu ñuy waajal?
Dellu leen, commencé nañ xeex, ñu ne ñu dellu leen seen kër yi ba suba ñu xool.
Yaakaaroo ne
si luñ ci dégg la Youssou Ndour waxoon fii, ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Waa ñun ki ñu sonal bu ñu waxee loolu, ki ñu bëgg suñu xol wax ñu loolu, Mollah, fan la ñuy wéeru?
Waaw, ak ñi naan la, man damay gis souvent day activiste yi dem ñu ne leen waaye da ngeen ñoo sonal, dem leen liggéeyi. Yéen di ay chômeur ngeen wala da ngeen di chômer?
Waaw, loolu mooy c'est-à-dire damay dégg parfois nit ñi naan sénégalais dafa baax, sénégalais dañoo bëggante, ñoo gën a ñuul xol, ñoo gën a bon, ñoo gën a bañante. Man coono yi ma mës a am France yëpp, sénégalais moo ma ko teg.
Est-ce que
Problème yi ma mës a am France yëpp, sénégalais moo ma ko teg. Au contraire, ba ma génnee territoire Sénégal ci laa commencé am bëggante ak nit. Mais Sénégal ngistal la, wan la ne bëgg naa la, boo wéetee ñu jam la paaka, foo nekkul ñu ngi lay jëw.
Waaye yéen activistes yi da souvent yenn sénégalais yi naan ay dem leen liggéey, ay demal liggéey, bàyyi liggéey, demal liggéey. Est-ce que du ñoom ñooy chômer wala? Bëggoon
na wax la, parce que waxtaan day commencé.
Parce que man xam naa ne yow da ngay liggéey, man moom damay liggéey.
Man en 80, waaw, may ma tuuti ma tënkal la foofu sama bopp. Sama bopp laa xam. En 87 laa dugg métier.
Xam naa ci dara man.
Boo demee atelier Baye Dame Diène Fass, ginnaaw kër Mbaye Gueye, man ak mbër kër ñoom Ablaye Mbaye, Mbaye Gueye Faye Fass, ñoo joxante miir yi, ñoo joxante ginnaaw.
Jiji, man xam naa la.
Métier 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, ma ubbi sama atelier bopp.
Dëgg la.
Di ko ñàkkante biir Medina. Yor ci ay apprenti, li ma formé ci ay apprenti war nañu mat 12 mbaa 15. Ba ñuy nekk liir yu ndaw, tey ku ci nekk mën na maa boot di daw.
Ndeysaan.
Daara jooju ba tey mi ngi atelier di daw, mi ngi Sénégal di daw. Kon kooku boo ko nee da ngay chômer, ñi ma xamul ñooy wax loolu, mais yow xam nga.
Xam naa, man xam naa ci dara lu leer na.
Am na yoo xam ne bëgguma cee dugg parce que Man compté wu ma, parce que xeex bi ma dugg nii, man samay mbir compté wul, man sagar laa rek, du ma ci lenn.
Xam naa ci dara. Waaw, parce que ñooñu noonu sax boo xoolee dañuy hypocrite.
Laa compté wu ma.
Non, mun naa la wax dara, ñooñu dañoo hypocrite, parce que bu sañoon yow nga dem liggéey bàyyi Sénégal, parce que ku lay wax loolu rek hypocrite la, intérêt personnel la bëgg. Parce que demal nga liggéey, bàyyi wax ci demal nga liggéey mooy demal nga lijjanti sa problème personnel, demal nga faj say soxla te nga sacrifier Sénégalais yi. Ñooñu ay hypocrite la ñuy doon, wane wax jooju sax dafa hypocrite.
Voilà, xam nga tey yaa ngi Europe. Boo nekkoon biir Sénégal, nga ànd ak 10 Sénégal, dajeeg cinq ñag. Cinq ñag yi boo leen laalee ñu xeex ak yow, mais 10 Sénégalais yi boo leen laalee yow kese yaa fay des. Est-ce que xam nga loolu? Loolu mooy Sénégalais bëggul morom bi.
Ok.
Ba pare nag bañ dëgg, boo waxee dëgg.
Waaw, dëgg moom bëgguñu ko nag. Bëri na,
ñu ne la da nga ëmb. Parce que sénégalais bis bu Yàlla sàkk, ba mu daj, suufu Sénégal, bés bu Yàlla sàkk ñu ngi yëngal aras.
Waaw, fen moom comme ndox. Ak sos.
Fen moom dañ ci gaaw ba pare aay ci nag, duñ ci xoolal, dañuy improviser moom. Fen.
Waaw, mooy sos, loolu la ñu woowee sos.
Non, duñ ko répété, dañuy improviser. Kooku mooy Sénégal. Donc boo leen xamee, doo werante ci yenn yi, doo sonn ci yenn yi.
Waaw, xam leen am na solo.
Waaw, da ngay dund li nga xam ne moom nga gëm ak li nga xam ne moom nga yaakaar, mais bul déglu, bul concentré wu trop ci seeni wax, parce que Sénégal wuyoo na turam. Moo tax it du ñu jóg ci ku ñëw noot ñu, parce que
Gëmuñu seen bopp. Waaw, ku gëmul sa bopp doo gëm sa mbokk. Ku gëmul sa mbokk moom dinañ la noot, keneen nooy ñëw noot la.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waa ji moom, li ma lay mujjee terminer mooy loo xalaat tey ci nguuru Macky Sall bi, ñi nga xam ne tey transhumant yëpp jël na leen. Tanor ci nguur la dee. Ñun bu nga juddoo ba léegi da nga dégg Tanor ci nguur la dee ak ay milliards ak ay kees, am keesam, n'est-ce pas, caisse noire am. Moustapha Niass depuis Senghor ba léegi tey mi ngi toog Assemblée nationale, te léegi mu am 100 ans, te fekk na Senghor. Te ñun ñii ñëpp kenn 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 kenn, maanaam ba ngay fekke Senghor sax liir nga wala xale nga. Ñun ba léegi tey Moustapha Niass moo ñu jiite Assemblée nationale, fi nga xam ni mooy pencu ndaw réew yi. Tey jii yaa ngi dégg Aminata Mbengue Ndiaye, ba ngay gone ba léegi yaa ngi koy dégg, ma ngay ci moom, mi ngi ci nguur gi ba léegi, yore ay milliards yu muy gérer. Boobu ba léegi, ba nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg Aïssata Sall bi nga xam ne nekkoon na PS, après dem PDS, après tey jii mi ngi ci Macky, nga dégg ay milliards yu muy gérer ak oto ak 4x4, di lekk, di lekk ba suur, lekkal ba ku ko jege sax tekki. Bu nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg Aïssata Tall Sall. Bu nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg Abdou Diouf bi nga xam ne nekkatu sa président, chaque mois Sénégal, yow sa xaalis, sama xaalis, sa xaalisu papa ak ñii dañ koy fay 11 millions. Abdoulaye Wade bi nga xam ne nekk na ci réew mi 12 ans ba léegi Sénégal da koy fay chaque mois que Dieu fait 11 millions. Lii yëpp boo ko déggee ak nguuru Macky Sall bi nga xam ni recyclé na mbalit mi yëpp yi newoon PS ak PDS, boole leen ci boppam, tey jii ñu pàccoo alal réew mi, def partage yi gâteau. Yow en tant que sénégalais, en tant que ndaw réew mi, loolu lan la lay jox? Lan, ban envie la lay jox?
Am na loo ci boolewul de. Ba ma juddoo ba tey maa ngi ziyaara ji fu ne, kër gu ne. Ñooñ tam boole leen parce que même.
Bisimilah, bisimilah, la nga bëgg a wax rek.
Ci élite bi mooy
La nga bëgg a wax rek, bisimilah. Mais ñi nga jox seen alal, surtout ñi may wax nii nga xam bu nga juddoo ba léegi ñi ngi fi, ñi lan lañ lay jox yow?
Waaw, voilà, li ma la bëgg a wax foofu mooy, gis nga Sénégalais, Yàlla daf leen bëgg, mais ñoom ñoo bëggul Yàlla. Parce que xam nga lu tax? Fu ñu toll jamono yi, 21e siècle, président yi fi jaar yëpp, nguuru Macky Sall ni mu leere, ma ne la bu doon ampoule, ban lumière moo gën a fort ci ampoule yi?
Ah, lumière bu gën a fort mooy jant.
Bu doon lumière la ñuy xool boog, jant la moo gën a leer yëpp, parce que Yàlla won na leen, won na leen.
Waaw, bu
won na Sénégalais yi. Dina toll jamono joo xam ne dinaa leen indil benn nit, lépp luy mbalit dinaa ko ber, lépp luy nit ku baax ma beral leen ko. Léegi nag yéenay def seen choix. Boo bëggee tënk wax ji rek mooy lii: Macky Sall ñëw na, ñëpp feeñ. Dem nga ba toog di dégg imam bu toog ci jàkk naan soos soosaat jàkkay Yàlla. Yaa ngi dégg? Bon, ñi fi waxoon ay ku transhumé dañ la war a nangam ak ñi doon ne lu mu tar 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 tar, loolu yëpp ci bëtu Sénégal bi la jaar, amul kenn ku naan jaar gisu ko.
Dëgg la.
Mais ñun ñooy ñoo xam ne bëgguñu suñu bopp. Am na 50 euros bu ko benn maire sàccee fii wala nangam, ñooñu jógal seen bopp. Mais Mollah, ñun sàcc bi ñoo koy lalal tapi. Sàcc bi fan lay jëlee ñu koy garder? Mais ci ñun pauvre yi. Mollah, maag yow dañuy ànd nekk 20 personnes, benn groupe. Benn, bon, disons, admettons benn gaañ jóge fële ñëw sàcc lu dul jeex ci suñu lu ñu bokk ñun 20 personnes yooyu. Ñëw ci ñun ne doññet cinq personnes ñu koy garder. Ñu des ñaata? 15. Mais bu la problème bi fan la nekk? Yàlla moo ñu bëgg di ñu xamal, mais ñun ñoo bëggante.
Wul bëgguñu Yàlla. Ba pare nag di tricher. Bëgguñu Yàlla, bëgg a tricher, jaaxaan di saw suñu bopp. Koo ci waxal nag mu dàq la théorie, mais leer na ko de dëgg baa ngi nii, yoon bi fii la, mais day wiiri ji ba fu kenn xamul ñëwaat te fa lay daanu ji. Mais loolu kan nga yaakaar moo ñu koy fajal? Français yi ñooy ñëw fajal ñu ko?
Déedéet.
Maliens yi ñooy ñëw fajal ñu ko?
Déedéet.
Ñi ko war a faj yépp ñu ngi ci ay pas-pas, parce que ka sàcc ci ñoom la bokk. Mais lii nan lañ ko mën a lijjantee nan?
Xaw ma ko.
Boo jógee war a laal kilifa ga nga naan kenn falu ko, mooy jóg taxaw ne réew mi ku fi bëgg nangam jàmm, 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 ñëpp delluwaat seen kër yi. Waa mais lan nga bëgg? Mais ñun ñii ku ci xaw a yeewu as tuut, boo amul sens ba amoo sens, mais ci kaso bi ngay deewe, mbaa ñu fekk la sa kër ne la tell balu fetal, wala oto romb la ne la tëña mbëkk mbëkk na accident la.
Doy na waar.
Dof yi nag moom lañ ñuy soxla, dof yi moom dinañ dund ak ñoom, teg ak ñoom ay dig, mais ñi ci yeew ku ci yebu fagaru. Point. Loolu daal laa xam ci nguuru Macky. Bëgguma cee wax lu bari, bëgguma tudd turam parce que mbaam la. Waaye ñun ñii ay ñoom Assane Diouf, ñoom Karim Xrum-Xax, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko, Mollah Morgun, gaa yi fi nekk di rey seen bopp nii di wax, mu leer leen ne ñii amuñu place daral bi, nañu fexe nuñ leen faagaagal. Rien que pour seen intérêt bopp. Moo tax ma ne la sénégalais bi fonkul bakken, xaalis la ñuy jaamu, Yàlla ji xaalis la.
Est-ce que
Fii paa yi luñ la fonk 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 fonk, boo leen indilee malet mën nañ jaay seen famille yëpp. Solo jamono yi 21e siècle ak ñoom ay dig. Donc voilà quoi. Donc c'est moo tax ma ne la Mollah bu may yebb ci sama xol parfois. Fii paa yi lu damay dem ba du ma nekk nit.
Est-ce que
Damay dem ba du ma nekk nit.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Waaw, mais xam naa dañ lay bàyyi, xam naa guddi na te xam naa ne xol bi fees na. Man li nga yéene Sénégal moom, Sénégal xam nañ ko. Ñi ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla sottil, même bu mu jëriñ ñi fi ne nag, bu dee mun leen jëriñ tamit mu jëriñ.
Waaw, di la jaajëfal, di jaajëfal gaa yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Di la wax ne tamit tey da nga ma fekk nag sax ma nekkoon ci yeneen séance ak ay copains.
Dëgg la, dëgg la.
Donc waajaluma dara, mais dinañ gën a yaatal.
Incha Allah.
Mais daal yéeme na daal.
Jërëjëf, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Du ma ne ñaan naa Yàlla sax, parce que Yàlla lépp defal nañu ko, mais ñun ñoo bëggul.
Waaw, loolu day yéeme na.
Ñun ñoo bëggul nag. Doole ba ñu waroon a am, tànk yeeg loxo yeeg ñëpp a dem ba bañ.
Waaw, Yàlla nañ bëgg
Ñun maanaam bu doon cër la, ñun ay nopp rek lañ ci. Waaye cër yëpp dañoo gàddaay.
Waaw, Yàlla nañ bëgg, Yàlla nañ bëgg, Yàlla nañ bëgg.
Nuyu ñëpp, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup.
Jaa ngeen jëf.
À bientôt, bonne soirée. Ah, sama gars yi, affaire yi moom mat na. Ñu ngi leen di bëggee di leen. Ah, Idi bëggoon na dugg. Idi xaw na guddi de. Xam te live bi xaw na gudd, xaw na gudd, live bi xaw na gudd. Mais bon, xaar ñu jéem la dugal rek, bu dee mun nga ko faram-fàcce, nga faram-fàcce ko, parce que xam naa jaami sonn nañ te bëgg nañ dem dallu ji. Mais ñi kii rek, ma ne ko xam naa jaami, ma ne ko xam naa jaami sonn nañ te bëggoon nañ dem dallu ji, guddi na, mais bon, nañ la dugal rek, comme yaa ngi insister, xam naa ne am na lu nga war a wax lu am solo.
Non, maa ngi insisté mooy loolu, mais maa ngi bëggee escroc Jiji. Jiji sama waa ji.
Jaajëf. Yee, jaajëf, jaajëf.
Waaw, léegi coolu comme que gars yi dañoo bëgg, gars yi mooy loolu, dafa xaw a guddi, mais nañ bàyyi ba beneen yoon rek.
Ba incha
Xam naa beneen yoon dinaa gën a gée time. Parce que li may soxla si temps moom mooy day xaw a
day gudd. Waaw, yee, te xaw na gudd, gudd te xaw na guddi.
Parce que xam nga day am loo xam ni pour ñu tell the truth for all of the people, foog ñu take time.
Dëgg la, dëgg, incha Allah danañ ko defaat, danañ ko defaat.
Coolu donc maa ngi béggee gars yëpp.
Jaajëf, jaajëf, merci Idi, jaajëf, bonne soirée. Yee, kooku mu ne Idizo, moom tam borom baax la, am na ay idée aussi, am na pertinence, mais comme dafa gudd te dafa guddi, dañuy yeewi jaam yi rek, di leen souhaiter une excellente soirée. Yàlla dafa leen jàmm ak wér ak gudd fan, Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen, taxawu njaboot gi, taxawu Sénégal, West Africa. Man la woon seen xarit, seen doomu ndey, seen mbokku patriote Mollah Morgun. Maa ñëwoon tey di yaatal ci benn waxtaan ak yéen, di leen remercier yéen ñëpp ñi nga xam ne participer ngeen par message wala par j'aime wala par like bu mu mën a doon rek. Ah, di leen wax ni indignez-vous, wane leen seen naqar, wane leen seen mettit, waaye wane leen seen position ci ni réew mi taxawee nii, ci injustice bi, ci njaayum doole bi, ci nootaange gu ñuy askan wi di dund, ci toroxtaange gi askan wi di dund, waaye ci fitna bu askan wi di dund ci loxo nguur gi, ci loxo borom doole yi, waaye ci loxo Macky Sall ak ñam àndal te ñu tegoon leen fi ngir suñu naataange, ngir suñu mbégte, ngir ñu am liggéey, ngir ñu am luñ def, ngir ñu am luñ suturloo ak luñ jàppale seen njaboot. Waaye mbir yi wëlbatiku nag, ah, doon maanaam fitna, doon naqar, doon metti lool bi nga xam ne ñi ñu koy teg. Ñaare fi am rek, ñu xaar Yàlla, ñu xaar Yàlla, wala ñu jóg fajal ko suñu bopp. Wolof nag daf ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.